Yooyu yëpp du ko ñuy bëreel, mais dañuy wax rek ne tout simplement pression bi aussi war na nekk pression bu raisonnable.
Bu ne rek laay bañ ñu diiroog
Tu vois ce que je veux dire? War na nekk non, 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 loolu kenn du ko encourager. Moo tax ñu ne la way jur xeer la, doom nen la, mu dal sa kaw nga toj, nga dal ci kawam toj. Koo xam ne dans les deux cas yaay toj kay, yaa ko war a éviter yow. Donc le débat n'est pas là-bas. Mais li ma bëgg a wax mooy regard des autres boobu, man de sincèrement nekkul lu ma rafetluwul comme ni ko benn waxee. Xëy na bokkuma ak moom gis-gis boobu, parce que man sincèrement je me façonne à partir des regards des autres. Man xëy na noonu la ma Yàlla bindee.
Parfaitement.
Ku nekk nag ak ni la Yàlla bindee, mais moi je me façonne. Je me façonne encore une fois, je le dis et je le répète, par rapport ak les regards des autres. Ndax toujours maa ngi bàyyi xel ci ki nga xam ne bu ma réussir mu doon mbégteem. Maa ngi bàyyi xel ci ki nga xam ne bu ma essayé mu reema.
Wallahi.
Très sincèrement.
Wallahi.
Waaw, man jàpp aussi ne comme ni ma ko waxee ci njalbeen, suñu société telle qu'elle est conçue, nit mënu fee dund te doo bàyyi xel ci loolu. Jomb naa def nangam parce que diw bi de wax dëgg Yàlla man lay xaar pour reema. Négal ma def nangam parce que diw bi sama réussite mooy mbégteem. Ne serait-ce parce que maanaam man li ma tuddee regard des autres mooy sóoraale ñi nga nekkal. Loolu laa tuddee man regard des autres. Sóoraale ñi nga nekkal. Pour man loolu laa koy teg rek dans sa définition la plus simple, hein.
Man de foofu laa gisee.
Bàyyi xel ñi nga nekkal.
Ñi nga nekkal.
Man laa jàpp ne mooy bàyyi xel sur le regard des autres.
Man loolu laa
N'est-ce pas? Ma jël nag li nga xam ne moo si positif, parce que li ma tuddee positif mooy nekk ci loo xam ne tant que mi ngi neex sama boroom, nit mënu ma cay dindi. Li ma nekk, tant que mi ngi neex sama boroom, nit mënu ma cay dindi.
Te ku la ca fekk du la xas.
Te dama jàpp ne waaw, mooy neex boroom, ndax lu lay xasee lu ne nekkul sa borom. Boo ko seetloo ba ca biir, parce que Yàlla du ànd ci lu lay xasee. Ñaaree. Waaw, ma jàpp ne société bi ñuy dundee, nit waru fee mën a dund, ça n'engage que moi nag, te doo bàyyi xel ci les regards des autres.
Tout à fait d'accord.
Loolu moom laa gis. Xanaa kay li ci nekk mooy ñaan Yàlla mu defal la tawféex ba ngay jël yow li nga xam ne moo ci baax. Te souvent li ci baax day nekk ak li nga xam ne moo méngoo effectivement ak li nekk sa borom. Li ci des nag nga bàyyeeg moom, comme je dis.
D'accord.
Boo tegoo ci yoon bi mu la wax, li ci des nga bàyyeeg moom.
Waaw.
D'accord.
Bàyyi sa bopp ak Yàlla.
Prosper, d'accord naa ak yow. Par contre, le regard également des autres, am na côté boo xam ne c'est très négatif. Toujours papa may ñëw ci côté boulot. Ñun ñëpp ay jeunes lañ. Ñun ñëpp dañuy rêver suñu jàngee ba pare am liggéey. Liggéey boo xam ne dëgg la moom nga doon rêver wala say parents moom ngay rêver. Safia, demal université Cheikh Anta Diop de Dakar wala beneen université yi nekk ci Sénégal bi. Soo bëggee gis chômeur dëgg dëgg dëgg, demal ci université. Pourtant c'est des gens yoo xam ne tey jii soo fa yóbboon gis-gis bi, suñu la waxee xam-xam rek nga waaru. C'est des gens, dans leur tête ils sont bien, am nañ diplôme, am nañ lépp, mais l'État ne peut pas donner du travail à tout le monde. Ñëpp mënuñu liggéey ci bureau. Du coup man ces gens là, man je me dis que papa, loolu sax question lay doon. Papa, da ngay préférer koo xam ne sa doom dugal nga ko ci école de formation yu mag yi, fayal ko ay millions et des millions, yaa ngi rêvé woon mu nekk ingénieur, jàng na ba pare, tey jii am na diplôme boo xam ne war na war a mën a nekk ingénieur, mais amul liggéey bi, amul chance ñu jël ko en qualité d'ingénieur ci bureau yi. Kooku tey jii yow da ngay préférer mu toog ci kër gi yor diplôme am, di nalaw, di yeewu, di lekk sa ceeb bi di ko jeexal, wala kooku préféré nga tey jii mu takk ndigam, même bu doon liggéey bi muy liggéey neexu la sax, mu comme par exemple mu nekk livreur, comme ça mu nekk livreur, mu wut benn scooter am bu ndaw moo ko moom wala daf ko loué, xëy suba di yóbbul nit ñi seen yóbbante yi, fin de journée mu am ci 1000, am ci 5000 francs, ñëw na la: "Papa, ah, jëlal 4000 francs yi kat nga dollee ko dépense." Tey jii papa, lan moo la gënal? Question la rek.
Su ma sañoon dey mu tekki, su fekkee dafa def ingénieur, su génnee mu nekk ci bureau d'étude bu mag, diriger ay doomu aadama, wala mu nekk ci chantier bu mag a mag, nekk conducteur.
Mais loolu amu ko.
Diriger.
Munu ko.
Moom maa ngi ñëw.
Yàlla dogal na ni.
Yàlla def amu ko.
Waaw.
Waaw.
Déglu ko rek.
Lan moo ko war a xañ?
Yàlla moo dogal ni amu ko, du ñëpp tey jii.
Ah, mais du état, yàlla la.
Non, non, l'État ne peut pas donner du travail, papa.
Yàlla
L'État ne
Waaw, non, damaa yaakaar ne da ngeen ne état.
Non, dama comprendre sax sama Papa, comprendre sama question.
Mais comme yàlla moom yàlla moom su ñëwee ak mbiram.
Man mën naa la répondre ci question bi ma posé.
Waaw, yàlla
Man, je préfère dans ce cas là sama doom bi nga xam ne dëgg la jàng na fa, def naa ci moom ay millions, yàlla dogal na ni amul liggéey, ndax yàlla tamit day dogal, am na dogal na ni amul liggéey tey jii ci li mu jàng, waaye kooku noonu am na jom, yar naa ko benn yar boo xam ni am na gàccew toog di ma xool tey jii may sonn, mu jël ay diplôme moom di nelaw. Kooku tey jii mu dem jël di nettoyer oto yi gaare ci koñ bi, ñu ko ciy fay 500 500, fin de journée mu am 5000 francs, ñëw jàppale la. Yàlla tey jii mën na def kooku tey jii jom boobu rek su continuer mu dem ba nga xam ne dafay ubbi ay entreprise yoo xam ne de livraison, gis nañ ko fi, bari nañ fi, wala mu ubbi ay entreprise yoo xam ne tey jii dañuy raxas oto. Et pourtant raxas oto, soo nee raxas oto, dañ naan intellectuel warul raxas oto. Et loolu noonu mën na jur leneen ba yow jur di nga am nga engagé intellectuel yu jóge université wala formation. Te ma wax la leen, papa, ñi la gën a yor xaalis ci réew mi duñu ay bureaucrate. Ñun ñi jaar ci bureau yi xam nañ ni bureau yi à partir du 5, non, à partir du 10 du moins, yow commencé nga leb paas. Bu dee da nga doon dawal oto, commencé nga tey jii di jël ci taxi bokk yi, wala ngay laal ci tata yi, wala ngay laal ci njegen njaay, parce que un salaire, le salaire sénégalais, c'est des salaires de fonctionnement, c'est-à-dire daf lay permettre tey jii ngay fonctionner, di lekk, di añ, di reer, di fay sa location, mais ça te permet peut-être pas d'épargner. Kan mooy épargner, papa? Toujours maa ngi ñëw rek. Kan mooy épargner? Ki nga xam ne tey jii entrepreneur la, xamul sax ñaata lay am fin de journée, mi ngi jaay, mi ngi yor, mi ngi jaay café. Xëñ na tey jii fin de journée li muy am moo ëpp fuuf, su ko calculer ci mois bi moo ëpp 100 000 yoon kii nekk ci bureau yi di wesh wesh, di soxo soxo, di sol ay talon, yor cartable am, di dawal ci oto yi. Xëñ na entrepreneur bii wala cireur bii nii ngay xeeb mën na laa fay salaire wala mën na laa fayal sa loyer. Donc may wax côté boobu noonu, parents yi, ma leen di lancer benn appel: bu leen teg pression seen doom par rapport ak liggéey bi ñuy def suba. Dëgg la, parent am na droit nii man bëgg naa sama doom nekk avocat, mais bu ko imposer, ndax mën naa am it, du ñëpp ko mën a nekk.
D'accord Maya, ci li ngay wax rek dañuy appuyer Moustapha Fall. Moom dafa commenter ne Prosper a raison. Mon fils, après son bac, m'a énervé en choisissant pour toutes les trois options la médecine. Aujourd'hui, il est un chirurgien réputé. C'est-à-dire moom doomam dafa choisir woon rek médecine la bëgg. Trois options yooyu moom bëgg ko woon amaana, mais bàyyi na ko mu def ko, te tey mu ngi koy jëriñ. Te tey mu ngi koy jëriñ.
Li ma lay appuyer moo di effectivement vous êtes un peu jeune, moo tax xëy na du ngeen ko fàttali ko wala du ngeen ko xam. Maîtrisard des années 80, des années 80. Ñoom ñëpp, pratiquement ñëpp ay boulangerie la ñu mujjee.
Waaye wéyul.
Ay boulanger.
Boulanger, parce que loolu option la bu Abdou Diouf defoon.
Mais
pour que maîtrisant yi, non, li tax wéyul, c'est un autre débat.
Wéyul, xaalis ba dafa daanu.
Non.
Loo doonul taalibeem doo mën a doon sëriñam. Ay maîtrisard nanu yoo xam ne doonoo dem ba ëlbatiku ubbil leen ay boulanger, ñii ñu dugal leen ci transport, kenn deseetul oto te kenn fayul état. Borom boulanger foofu la pour rotatif njëkk a génnee, four, les fours rotatifs foofu la njëkk a génnee. Ba léegi demul, gisoo ci benn maîtrisard boo xam ne nee nañu dafa yor pâtisserie bu mag a mag a mag comme boulangerie Médina, ñoom Serigne Boub nin daan def, wala nga gis ci un transporteur boo xam ne dafa dem ak financement ba génn ci nekk au top ci kaw. Amul, dafa luubu nekk bu continuer, il n'a qu'à continuer la phrase là.
Prosper, continuer.
Waaw, ma waxaat ne Ma waxaat ne encore une fois, xëy na yow li nga xam fa nga waxee yow.
la phrase amul. Waaw, amul de.
Mais am nañu ci génn.
Nan ma ko wax.
Te li ma bëgg a wax mooy.
Ubbil téléphone.
Te li ma bëgg a wax mooy.
Ubbil téléphone yi.
Lañ doon jàng ñoom.
Ubbil téléphone yi.
Ak li nga xam ne fa lañ leen orienté, n'est-ce pas?
Ubbil téléphone yi.
Du benn.
Ubbil téléphone yi.
Muy noonu nga ko waxee, muy secteur transport wala muy secteur boulangerie. wala même Wala même muy secteur agriculture.
Sama kanam la. Sama kanam la.
Mais li ma bëgg a wax rek mooy, c'est-à-dire nit nekk na sax loo xam ne dafa nekkoon taalibeem ba après finalement mu mujj ànd ak moom nërmeeru. Loolu c'est un autre débat. Loolu xam nga li wax. Donc c'est pas une règle sine qua non. Waxuma foofu. Li ma bëgg a wax mooy nit jàng na lu mu teddeewul, nit tedd na lu mu jàngul. Loolu laa bëgg a wax man.
Waaw, waaye Man ma wax la ne bala ngaa doon ab sëriñam di nga doon ab taalibeem.
N'est-ce pas?
Kaala ci ndigg lay njëkkee, su ñëwee ci bopp.
Nit toog na fi di xaar benn liggéey.
Li ngay wax noonu xam nga d'accord ma ci li ngay wax.
di xaar benn
Waaw.
Nit Actuellement, boo jëlee Sénégal, ñi fi ëpp yor fi entreprise yi gën a mag.
Waaw. Waaw.
Waxuma sax entreprise, mais holding la ñuy yor.
Waaw. Waaw.
Sa daara la ñu génnee te yoruñu école coranique.
Dama ne.
Daara la ñu génnee, jàngalu. Fii ma toog di wax ak yow, ñi ngi tedd te jàngaluñu kenn alxuraan.
Dama ne El Hadji Assane Demba.
Waay waay waay, toogal nga may wax ay Alaaji Assane Demba.
Du ma toog El Hadji Assane.
Comment ça, El Hadji Assane Demba?
Du ma toog. El Hadji Assane Demba moom moo man Bagdad, c'était un grand entrepreneur, moom moo tabax Sacré-Cœur. El Hadji Oumar Fall EBES, c'était un grand entrepreneur, da daan liggéeyloo ay tubaab, mënta bindu turam. El Hadji Silla EGB mësta mën a bindu turam. Ñi may wax ñi nekk ay tey, soo demee di nga gis tey ay anciens ouvriers yu dëkk diggante Ngor, Wakaam, Yoof ak tabaxkatu xeer yooyu nga xam ne ñoo dëkk ay Bargny, ñiy tabax pierre de Rufisque. Xam nañu entrepreneur yi may tudd, ñooñu ñëpp musunoo mën a bind seen tur, te ay entrepreneur yu mag a mag nan woon. Boobu ay Rikiti ñoom ñoo fi nekkoon, ay Macaroun et frères ñoom ñoo fi nekkoon, ay Diallo Sellu ñoom ñoo fi nekkoon. Boobu da ngay taxaw ñu lay liggéeyal ay immeuble yoo xam ne te mosunoo mën a jàng école. Kooku ñooñu doonoo amul métier nag, doonoo galéré, doonoo jaar ci chantier yi, jël kaala gi laxas ko seen digg ba mu ñëwee seen bopp dafaa toog.
Est-ce que xam nga ne yow est-ce que xam nga ne Est-ce que xam nga ne li ngay wax nii?
Ay Serigne Mbaye. Mi jàngal Mor Thiam Ferralu.
Est-ce que xam nga li ngay wax nii mooy la nga bañoon ci commencement émission bi ba léegi?
Bañ leen, dama lay won ne njàngu métier moom nga kii li mu wax da koo waxee noonu rek.
Est-ce que xam nga da nga tërëf fu yow rendre compte sax da nga tërëf.
Li mu wax te Kii li mu wax.
Mooy un départ li mu wax nii laa fi waxoon, c'est pas l'école qui nous garantit la réussite, c'est pas l'école qui nous donne les
Voilà, est-ce que yow yaa ngi rendre compte da nga tërëf?
Yéen yéen a ñëw di ma rejoindre.
Non.
Non, yow yaa ñu fekk si.
Déet, fekk si Kii li mu wax amul, kii li mu wax amul.
Da ngaa tërëf fi mu ne.
Kii nee na di nga gis koo xam ne dina jàng ba am maîtrise, ëlbati ku nekk ci koñ bi di raxas, waaye ndawam si du ko ca ba.
Gel.
Xanaa raxas du métier?
Ah kay, métier la kay.
Ah, où est le problème?
Mais ndawam si moo ko ca dul ba.
Où est le problème? Bu Yàlla tuddee ci moom ne ci Ci raxas lay faje ay soxlaam.
Ndawam si moo ko ca dul ba. Doo ko gis. Waa kay, mais doo ko gis.
Raxas boobu lañ faje ay soxlaam Ba yor parking oto.
Dama gis. Kaay nu dem nga woon ma un maîtrisard bi raxas oto fii, kaay.
Man Waaw, bàyyi ma wax.
Eh, loolu dafa bari.
Kaay di nga may wax amul.
Mais kon yow comprendre.
Soo toogee ma wax, sooy toog ma lay wax, boo toogee ma wax la ko.
Ma toog loo tooguma.
Waaw, taxawal ma wax.
J'ai pas besoin nga wax ma.
D'accord, taxawal ma wax.
Ëppoo ma xam-xam.
Non, da nga maa posé question. Bàyyi ma tontu.
Dama ne amul un maîtrisard bi nekk fii di laver.
Bàyyi ma tontu la. Bàyyi ma tontu la.
Papa, ki may livré, ki may livré
Bàyyi ma tontu la.
Amul, waxin la rek.
maîtrisard la.
Bàyyi ma tontu la.
Ki may livré
Mais c'est vrai, père.
Ki may livré maîtrisard la.
Dama ne livré nga wax Un maîtrisard buy livré scooter bu rafet la yor. Daal di so mais déglu scooter ba toogu bokkul ma toog loo.
Maîtrise pour scooter.
Yaa ngi nekk gan ci kër gi, bëgg maa mettre les points sur les i. Man maa la war a mettre les points sur les i. Tu n'as qu'à te taire. Ah Arona, mais qui est Arona?
C'est Arona.
Tu es un étranger quand même. Sama kër nga ma fekk, tu m'as trouvé chez moi.
Waaw, mais da nga maa posé question.
Mais tu m'as trouvé chez moi.
Da nga maa posé.
Pas à toi de me donner des instructions.
D'accord, mais tu m'as posé une question.
N'est-ce pas? Ou bien?
Quand même.
Hein? Mais
Émission bi,
Laisse-moi répondre.
Non, non, non.
Émission
Pas de me donner des instructions.
Xam nga sànq moom
Émission bi
Non, Pas des instructions.
le client est roi. Sophia.
Tu m'as trouvé chez moi.
Xam nga moo ne woon sànq le client est roi.
Waaw.
Man maay l'invité.
Dans quel sens?
Man maay l'invité. Su ma jëlee rôle client bi tey, man maay invité bi, man lan war a déglu.
Li ma lay wax nii, ñu ngi lay seetaan de.
Père, père, man nga war a.
Waroo toog loo père Arona.
Waaw, mais d'accord, mais dafa taxaw.
Non, mais non, Du ma toog Du ma toog.
Na toog ñu wax. Dañuy waxtaan.
Su fekkee su ma taxawee doo mën a wax bien boo nga bañ a Waaw.
Non, mën naa taxaw. Mais su ma taxawee taxaw
Mais non, non.
Papa, monteel garde ci wetu Arona, monteel garde foofu.
Nga ne
Monteel garde ci wetu
Mën naa taxaw nga taxaw.
Pays ngay gis un fils di dox di jox son père des instructions.
Dans l'administration.
Waaw, papa, tu n'as qu'à te taire.
Dans l'administration, on donne l'ordre le père.
Non, man, je te parle des familles. Je te de famille.
Moi, je parle de l'administration.
Waaw, non, non.
Man, la formation laay wax.
je te parle de famille. Non, non, ne me parle pas des tubaab, man je te parle.
Man, je parle de formation. Non, je te parle pas de tubaab.
Non, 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 Je te parle au sein de la famille.
Je te parle de la formation. Yow yaa ni boulot, ami famille boulot.
Waaw.
Yow ami famille nga nekk, man boulot laa nekk.
Waaw, yow tubaab nga may indil sama ci olof laa la ko wax.
Déedéet, du tubaab dans l'ordre.
Yow ak oustaz Modou Fall laa yemale.
Yaa ngi tooñ nag.
Oustaz Modou Fall su toogee li muy wax ci arabe la ma koy wax, man su ma toogee li may wax ci olof.
Papa, da ngay décaler tuuti loxo bi, bu coup bi buy dugg daf may dal. Man te ci Arona.
Waaw, mais yàqal nga ñu bari li ma doon eggale.
Non.
Li ma doon wax.
Ma ne ba ci sama kanam gu yàqu ngay wax naan ni ma ne la loxo bi fii la.
Non, li ma doon wax nii. D'accord, mais ñii mere nan la lool ndax yàq nga li ma doon wax te dootuma ko wax.
Instant yi Tu t'es perdu.
Non, non. Waaw, non, non, ah, je me retrouve yàgg ñii la, waaw, mais mën nga bàyyi ma eggale.
Waay.
Waaw, d'accord.
Xam nga lu ma doon Arona, Parce que Xam nga quelquefois
Loxo bi nii nga naan nii.
D'accord, waaw, d'accord.
Père ci boppam.
Waaw.
Non, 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 il quelquefois Il manque de conséquences.
Oh, gone gu ndaw. Manque de conséquence.
Xam nga lu tax la yax?
Li ma lay wax
Parce que dañuy yàgg toog ci plateau. Muy décrier. Ponkal mu ne léng-léngaaral fasul xànc ak moromam. Te boo raxasee mu ne lu tax ngay raxas. Boo nee livreur mu ne parce que scooter bu nice ngay yor.
Rafet, sol fi, kenn du xam ndax
Maîtrisard, maîtrisard.
Kenn du xam ndax livreur Kenn du xam ndax livreur la.
Non, laisse-moi terminer, père, s'il te plaît.
Vu son comportement, on ne peut pas découvrir s'il est livreur ou pas.
Daf ñoo dérivé.
Waaw, xamoo ko.
Xam nga.
Ay livreur nga fi yoo xam ne xamoo leen.
Mais papa, dañ nekkoon ci yoon bu neex.
Kon duñu ay livreur.
Bu amul benn problème nga ñëw rek.
Kon duñu ay livreur, xamu tax.
Bëgg ñoo jaxase daal.
Avec Avec tout le respect qu'on leur doit, est-ce que tu sais qu'il y a des livreurs qui descendent avec 20 000 francs par jour?
Dañ ñoo bëgg a jaxase.
50 000 francs, 50 000 francs.
Non, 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 pour être Non, dama wax ne pour être
Déggoo fi may waxee.
Am naa des amis wàcce
C'est-à-dire, pour ma wax li ma xam.
Sa moto soo ko yoree.
Tu le fais pendant 30 jours.
am na Comportement booy yor du mën a xam ndax
Ma ñëw, père.
On s'écoute, on s'écoute. Eh, Prosper, Prosper, attends.
Non, dama ne.
Mais du raxas de.
Attends, attends, on s'écoute un peu.
Nan dem raxas.
Papa, fu muy waxee mooy ba léegi ci métier yi nga xam ne dañ koy xeeb. Nee na kii raxas oto, boo gisee da nga xam ne kii raxaskatu oto la. Mais livreur bu yéegee ci scooter am di dem.
Sol jacket bu rafet.
Doo ko xam.
Scooter bu rafet.
Mën nga ko bañ a xam, moom foofu lay waxee. Ñu ngi nuyu en même temps au passage Père Khadim Samb, kontaan nañu ci seetaan bi ngay seetaan émission bi, jërëjëf.
Ñàkk xam parce que mu tax.
Ayca.
Xam mu tax xamu tax xamu tax Parce que kii livré nëbbatuwul ne livreur la.
Loolu mooy tax xale yi di xeeb métier ñoom li ñuy wax nii.
Mais mënoo koo xam.
Maa la wax lii.
Non, si.
Na ko nit romb laa scooter la nga ne livreur la.
Voilà.
D'accord, on va prendre les appels parce que gars yaa ngi ils disent qu'ils sont en train de perdre de l'argent derrière. On va les prendre, d'accord. On est vraiment désolé. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allô?
Oui, bonsoir.
Allô?
Oui.
Allô?
Oui, salaamaaleykum sëñ bi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Naa def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Ça va, naka yitte?
Ça va très bien.
Waaw, man yàgg naa si ligne bi trop trop.
Ñi ngi jéggalu, dañu toppoon débat bi, maa ngi jéggalu, maa ngi tuub, man la, maa ngi tuub bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Jéggal ma.
Sama xarit.
Kan mooy sa xarit fii, père?
Père, waaw.
Waaw, maa ngi nii de, naka def?
Waaye man la Alaaji.
Alaaji.
Waaw.
Eh waay Alaaji, naka def?
Sant Yàlla bu baax la ne.
Yàlla na nga yàgg cant waay Alaaji.
Soxla nga sant bi. Sant bi moom dama koy leb.
Ah, xanaa da ngaa sant Ñang wala Jeng?
De sant ma yooyu yëpp.
Ah, santoo Ñang wala Jeng?
Non, damay bàyyi bay coupé, doo la wax sant bi.
Alaaji nga wax de.
Mooy sa boy yi ngay jox rek pour ñu woote.
Man maa jox kenn mu woote.
Non, joxul kenn ñu.
Laa ilaha.
Waaw, mani waxtaan bi neex na trop nag.